C'est un homme de paix. Vous allez voir ici suma papa bu baax ci Serigne Moustapha Sy, un homme de paix. Vous allez voir Khalifa Ababacar Sall, un homme de paix. Vous allez voir Aïda Mbodj, une femme de paix. Vous allez voir Ousmane Sonko bu sell bi. Vous allez voir Malick Gakou, un homme de paix. Toutes ces personnes, avec beaucoup d'autres leaders, ont accepté aujourd'hui de m'investir à la tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi. Ces hommes de paix n'ont pas investi un homme de violence. Ces hommes de paix et ces femmes de paix ont investi un homme de paix. La vérité, je vous le dis à vous, peuple de Dakar, la vérité, c'est que le 23 janvier 2022, il n'y aura pas d'élection à Dakar. Il n'y aura qu'une petite formalité. Dama ne, le 23 janvier 2022, il n'y aura pas d'élection à Dakar. Ce sera une formalité. Parce que le peuple de Dakar a déjà choisi son camp, c'est le camp de l'avenir. Kon nag ci wolof, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Ñu nekk ci ginnaaw nag, ngeen baal ñu, amuñu micro, moo tax ñu yëkkati baat gi. Ñu leen di may rek, ñu leen di ñaan rek ngeen may ñu tuuti ndax ñuy mën a jokkoo ak presse bi. Ñu nekk ci ginnaaw, dañ leen di ñaan su ngeen bëggee waxtaan ngeen génn ci salle bi. Lu ñu bëggoon waxtaanee ak yéen mooy lu fi xew tey, mu nekk lu ñaaw ci démocratie, parce que lu fi xew ñëpp xam nañ ko tey, mooy caaxaan bu ñu doon wooyee procès. Yéen ñëpp gis ngeen lu fa xew, procès ba nga xam ne gën a ko sax que ñu ne dañ koy reporté. Wax ji mooy lan? Dañu bëgg a Barthélémy Dias tal leneen ginnaaw campagne, te loolu du am. Man dama fas yéene dem campagne yi incha Allah, parce que dañ ma investir, te campagne dafa am lu ñu yoon may ci sañ-sañ. Dox mbokk laata coalition Yewwi Askan Wi di am, laata ñu ne Barthélémy Dias mooy candidat coalition Yewwi Askan Wi, yéen waa presse mën ngeen doon suma ay seede. Ñaata yoon ngeen dugg suma page Facebook, ngeen dugg suma page Instagram, ngeen dem suma page Twitter, ngeen di gis Barthélémy Dias ngi dox mbokk? Ñaata yoon? Est-ce que mës ngeen dégg Barthélémy Dias ngi dox mbokk, xeex am na ci, wala Barthélémy Dias ngi dox mbokk, ñu ngi tiré ay lacrymogène? Dox naa mbokk fu nekk, dox naa mbokk Plateau, dox naa mbokk Médina, dox naa mbokk Grand Dakar, ku lim juum, dox naa mbokk fu nekk, Wakaam, dugg naa fu nekk biir Dakar laata coalition Yewwi Askan Wi di am. Loolu am na wala amut? Am na. Lu tax kon tey nag ñu ne ma man Barthélémy Dias aw ma droit dem defi dox mbokk? Lu tax? Fuñ ko teg? Ñoom lu ñu namm mooy lan? Mooy Barthélémy Dias tal leneen ginnaaw campagne. Fa ngeen naxee nag seen bopp, parce que dama ne kilifa buy fooyee xelam, kooku na ko Yàlla may xolu muñ. Wante man damaa fas yéenewul fooyee suma xel, te lu ma fas yéene def mooy lu ñëpp di xaar ci man ci candidat, mooy dem seeti Dakar waay ci marché yi, ci seen kër yi, ci grand place yi, ci jumaa yi, ci jàkk yi, ci église yi, ci café yi, waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, sàkku ci ñoom ay ñaan, sàkku ci ñoom ndimbal, sàkku ci ñoom ñu jàppale coalition bii bu ñuy wooyee coalition Yewwi Askan Wi, parce que nooteel bu ñuy wooyee nooteel bu ñuy woote Sénégal, yebeel bu ñuy woote Sénégal ak jaay doole bu ñuy woote Sénégal dafa doy te dafa nar a dakk. Kon nag yéen ñëpp, week-end bi gis ngeen fii ku ñuy woowee Abdoulaye Diouf Sarr, te kenn mësuma dégg ma wax lu ñaaw ci moom. Mu nekk ministre de la Santé, nekk suma naataango, di nekk maire Yoff, nekk suma mag, ma respecté ko, te moom xam na ci dara. Yéen ñëpp gis ngeen fi Abdoulaye Diouf Sarr nekk ci mbedd yi, yor ay camion, yor ay sonorisation, te yoon may ko sañ-sañ jamono yi mu am sonorisation, muy nekk di jaay coalition benn bokk. Ngeen jégal ma bàkkaar. Ñuy dox seen dox, préfet ngi leen di gis waxut, commissaire central gis na leen waxut, commissaire sûreté urbaine gis na leen waxut, commissaire DIC gis na leen waxut. Man nag làqatuwuma, nëbbatuwuma. Démb laa teg suma page Facebook, ma ne man suba incha Allah su ci Yàlla àndee, damaa fas yéene dem defi lu ñuy woowee dox mbokk, mooy li tubaab di woowee proximité. Damaa fas yéene dem Plateau, Su ma fa génnee, damay dem Médina. Dox mbokk bi dama koy commencer 11 heures. Su ma duggee Plateau, damay commencer Petersen ci garage bi, dem ci ambulant yi, waxtaan ak ñoom, jox leen lii. Lii mooy carton invitation ci meetingu investiture bu ñuy am ci dimanche bi le 21 novembre ci 4 waxtu ci ngoon, fële ci commune Grand Yoff, ci terrain Xaar Yàlla bu nekk en face su Walfadjri. Damay laajte tey, coalition Yewwi Askan Wi affiché nañ liste yëpp. Suñu bos baax na, man maay candidat Dakar. Constitution du Sénégal mooy suñu alxuraan, mooy suñu bible, moo wax képp kuy yëngatu ci politique, yoon may na la nga mën a dem ci mbooloo bi, ci nga ngay utiliser kaddu wala ngay utiliser lu ñuy woy image wala ngay utiliser ay bind pour mën a waxtaan ak askan wi. Ma génn suma kër ay booru 11 heures, dugg suma oto di dem. Live ma nekkuma direct suma page Facebook, mbooloo àndul ak man, ñuy ànd ak man bëccëg ak guddi, te yor suma kaarange, yor ñaari oto, benn bi di jiitu keneen, beneen oto bi dama topp ci ginnaaw. Ma nekk suma biir commune, ma taxaw feu rouge score, police ñëw téye ma, jaay ma doole. Policier bi ne ma: amoo droit avancer, doo dem. Ma ne ko: lu tax du ma dem? Mu ne ma: yow munoo dem, du ma la bàyyi nga dem, da nga am cortège. Ma ne ko: sëriñ bi, ma ne ko yow commissaire de police nga, yow da nga jàng école. Ma ne ko yow commissaire de police day def lu ñuy woowee université te day jàng lu ñuy woowee droit, te man damaa am ay commissaire de police yu bëri yi nga xam ne ni ay xarit lañu ci man. Ma ne ko lu ngay def nii yoon mayu la ko ci sañ-sañ, yaa ngi may jaay doole. Mu ne ma: xaw ma dama lay jaay doole, xaw ma jaay ma doole, wante yow cortège nga yor. Ma ne ko cortège bu amul gyrophare, cortège bu amul sirène, cortège bu taalul sax phare, cortège bu taxaw feu rouge, nga ñëw di ñu jaay doole. Mu ne ma cortège bi mënul avancer. Ma ne ko comme cortège bi mënul avancer, te man Yàlla baaxee na ma ñaari tànk, man ma dox rek. Waa ji xataraayu mel ni gune bu ndaw. Ma ne ko yow mi commissaire nga, yow commissaire nga, yow xaw ma kan, wante yow il faut ñu wax ak ñu ngeen xam ne ni ñoom ñoo ilif police, parce que yow dama ne yow ñoruñu la sax dënk sax mbalit ba di la dënk commissariat. Waaw, parce que man commissaire yàgg na ma arrêté, mais commissaire da lay arrêté avec ce qu'on appelle l'élégance républicaine. Kenn mësuma gis may fippu. Barthélémy Dias, vous êtes en état d'arrestation, topp ñu ma topp leen, parce que man xam naa suma ay droit. Waaw, commissaire bi nekk ci mbedd bi mel ni xale bu ndaw bi nga xam ne ni dañu siif ci moom tàngal di xataraayu, jël ma dugal ma ci oto bi, yóbbu ma commissariat Jëppal. Jël ma nag commissariat Jëppal, sandi ma ci grille yi. Waaw, te moom ay kilifam ñu ngi may dégg, ñu nga xam ne ni ñu ngi du leen sax seen ñoom saay bu may egg, ñoom dañ may dugal seen bureau, taalal ma climatiseur, tegal ma boisson, ne ma: monsieur le maire, toogal. Waaw, wante ku amul yar, ku amul teggin, ku xamul république, ku ñàkk a jom ak ñàkk a fayda, yow munoo xam lan mooy état, munoo xam lan mooy homme d'état. Parce que man suñu may jàpp commissariat central, les plus hautes autorités de la police dañ may dugal ci bureau ne ma toogal, parce que xam nañ que man du ma samba boy. Commissariat Jëppal bi moom mooy couvrir suma commune, nga may jël di ma sànni dans le violent. Te loolu doyul, j'ai décidé de porter plainte contre ce commissaire. Jël suma ñaari jigéen, jël leen tëj leen ci violon bi, di leen di dóor ay arrêt ak di leen di këdd. Yaa ñàkk a jom, yow yaa ñàkk a jom. Tu n'honores pas la police, parce que police du Sénégal, police Sénégal est une police exemplaire en Afrique. Ñëpp xam nañ ko. Tout le monde sait comment fonctionne la police dans certains États africains ici. Ñëpp xam nañ leen. Yow tey man je revendique mon amitié avec certains commissaires de police avec fierté, parce que dafa am jaar-jaar ak ñoom. Mais commissaire de police bii laa wax, en tant que maire de Mermoz Sacré-Cœur, du ma nanguti muy nekk suma interlocuteur, parce que man dama fonk suma bopp et je considère que quand le respect n'est plus servi, il faut savoir quitter la table. Parce que ce commissaire de police, il est irrespectueux envers ma personne, mais envers l'institution qui est la police nationale. C'est du jamais vu.
Un commissaire zélé qui se donne en spectacle. Li dafa ñaaw. Ngay jël ay jigéen. Malvina, ñëpp xam nañ ko. Muy nekk di ko këdd, di ko pes, di ko coup de pied. Loolu góor, góor sax laa wax, góor du ko def. Jël suma beneen jigéen bu ñëwee Binta, di ko këdd, di ko pes. Ndax ci doy nag mu sàcc suma portable. Voilà. Dama ne loolu yëpp amul solo. Avocat yi dañu def seen liggéey. Te commissaire bi, dama ko bëgg a xamal dara. Nguur yi day jeex. Te su jeexee, dama ne su jeexee, yow commissaire Mballo laa wax, si les autorités policières de ce pays ne prennent pas les dispositions nécessaires maintenant envers vous, sachez que nos chemins vont se croiser, je vous dis. Man maa la ko wax. Soo amee ay mbokk, nañ nemuti ñaan. Parce que nag, tu es le dernier commissaire qu'on a pratiqué dans ce pays. On a pratiqué tout le monde dans ce pays. Tout le Sénégal nous connaît. Tous les commissaires de ce pays nous connaissent. Musuñu leen manquer respect, musuñu manquer respect. Wante nag ku ñàkk a jom, ku ñàkk a fulla, ku ñàkk a fayda, ñu wax ko. Parce que loolu moo am. Maintenant nag, dama ne suba soretul, suba soretul. Comme nee na moom day fëgg dënnam, nee na moom góor la, ba suba. Tey dama doon génn suma kër, doon dem ci jàmm ak salaam Petersen, ñu jaay ma doole. Suba kenn du ma jaay doole. Loolu su ngeen ko waxee rek, na ngeen ko takk téere. Maintenant nag, man dama bëgg a wax ji leer. Waxuma ak waa BIP, waxuma ak ñeneen. Dama ne commissaire Dieuppeul laay waxal. Suba na, suba na defaat lu mu def tey, mu xool. Damay xaar ba suba commissaire Dieuppeul defaat lu mu def tey, dina xam est-ce que fii góor a fi dëkk wala yaa fuxu fi dëkk. Voilà. Dama ne, damay insister rek. Dama ne, na ngeen ma, damay ñaan képp ku ma bëgg a gunge suba, képp ku ma bëgg a jàppale suba, dama lay jox rendez-vous Petersen. Petersen bi nag, plateau, dama bëgg a wax ji leer. Deew ma place Indépendance, deew ma Ponty. Su ma mbokk yi nekk marché Alizé, maa ngi leen di jégalu, xam naa nam ma ngeen ma gis, mais moonte mënu ma fa egg ndax arrêté Ousmane Ngom. Te arrêté boobu dafa illégal, wante man bëgguma tooñ. Wante dinaa ñëw Petersen, garage, garage la. Dinaa dem salle de vente, marché la. Dinaa dugg Sandaga, marché la. Dinaa dem kër sëriñ bi, marché la. Dinaa dugg Rëbës, dem seeti suma mbokk yi. Su ma fa génnee, damaa fas yéene dem Médina. Je suis candidat à la mairie de Dakar d'une coalition dont la liste a été validée. La Constitution du Sénégal moo ma permettre may mën a di jokkoo ak askan wi à travers la plume, la parole et l'image. Lii kese laay distribuer. Aw ma gànnaay. Lii rek laay distribuer. Ana ndeyu kii di Diouf Sarr mën a toog ci biir dëkk bi di doxantu ak sonorisation, kenn du ko téye, kenn du ko budul xatal. Man may génn di dem distribuer suma prospectus, ñu ne ma du fi am. Loolu mooy lan?
Merci, merci. C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Kon nag dama ne ñu ngeen xam ne ni tey peut-être dañ leen déranger, daanaka dañ doon dem wala di dikk, ñu daal di galgal seen dem ak dikk ndax mel na manifestation, ñu ngi leen di jégalu. Ñu ngi jaajëfee ndaw ñu ngeen xam ne ni ñoom ñoo dëkk fii biir Baobab ci seen taxawaay. Ñuy gërëm jigéen ñi. Yéen tamit waa presse bi, ñu leen di gërëm, leen di sant. Wante tamit di gërëm di sant tamit la coalition Yewwi Askan Wi département de Dakar. Parce que lu ñu bëgg a jaay, ça ne peut pas continuer. Laissez-nous battre campagne comme vous laissez les gens de Benno Bokk Yaakaar battre campagne. Donc loolu laa bëggoon wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfee ñëpp. Wasalaam.
Mu ngi noonu di leen.